FM.
Ci 92.3.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa ayuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum azka taxiyati alislaam wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokku jullit yu tedd yi, ginnaaw ba nu ubbi ko ci sunu turu boroom subhaanahu wa taala, moom buur bu màgg bi di Yàlla, di ki amal lépp, ñu ngi koy sàbba, di ko màggal, di ko kañ, di ko sant. Ñu ngi ñaan Yàlla na dolli xéewal ci sunu sang, sunu soppe, di yonent bi mu yónni ci ñun, muy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk xéewalam, yal na Yàlla dotti leer googu ci njabootam gu tedd ga, dotti ko ci saabaam ya ak jullit ñi mboole seen. Waaye it ñu ngi ñaan sunu boroom, yal na Yàlla yokk sunu ngëm ci moom, yal na Yàlla yokkit sunu cofeel ci moom. Fa tabarakallahu, ñuy yëkki nuyoo islaam yu tedd, di jàmm Yàlla, yàlla na nekk ci yéen. Képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci seen rajo Jàmmalaahi FM 92.3 ci seen émission waxtaane xutbay Seydina Limaami Laahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Moo xam yaa ngi ci sa oto di dawal, moo xam yaa ngi ci sa biir néeg di déglu, moo xam yaa ngi ci hôpital ba di déglu, ak foo mënti nekk, ña ngi la fay fekk di la nuyu nuyoo islaam, di la ñaan yal na la Yàlla jàmmal ca fa nga ne. Moo xam da nga nekk ci mbégte, moo xam da nga nekk ci xat-xat, fa tabaarakallaahu, ñi ngi lay ñaanal Yàlla jàmm Yàlla, yàlla na nekk ci yow. Waaye ñu ngi koy ñaanal it mboolem jullit ñépp. Waaye ñuy jagleel nuyoo yu tedd ak ziyaar yu tedd ci sunu sang, sunu kilifa, sunu sëriñ, xalifatu imaami laa il mahdi alayhi salaatu wassalaam, xalifatu rasul, di Seydina la dolli koy nooteel ci njaboot gi.
Waaye ñi ngi ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala, ñaan googu Yàlla na baawaan ci mbooleem xulafaaw yi, mbooleem kilifay diine yi, waaye it Yàlla na baawaan ci njabootam, ay rakkam ak i doomam, ba ci ay sëtam, ci ay taalibeem ñépp. Yàlla na ñaan googu baawaan ci ñoom ba baawaan ci àdduna yépp. Fa tabarakallahu, nu leen koy amale àllarba bu jot ci waxtu wi, dinañu jël lenn ci xutbay Seydina Limaamu Laay il Mahdi, waxtaane ko ak yéen. Fa tabarakallahu, léeg-léeg nag ñu jël benn tomb ci xutba yi waxtaane ko. Léeg-léeg it ñu am invité ci lenn ci boroom xam-xami diine ji, ñu invité ko mu ñëw fa tabarakallahu ngir waxtaan ak jaam Yàlla yi ci lenn ci ay tomb, faram-fàcce lenn ci ay jàngale ci njàngalem Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ay bés bi weesu, gis ngeen ne amoon nañ fi gan gu tedd, muy imaam Jallaahi, di imaam ca Guy Mariama Laayeen. Mu waxtaane fi tomb bu am solo, muy tomb zina, njaaloo, wax li ci Yàlla wax, li ci Yàlla tere, waxit fa tabaarakallaahu yàqu-yàqu bi nga xam ni njaaloo dina ko indi ci askan wi, ak yàqu-yàqu yi nga xam ni fa tabaarakallaahu njaalo mën na ko indi ci nit ki. Ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yépp, ci la muy dindee leeru xar kanam, na muy gàttale fan, na muy yàqe wërsëg. Muy tomb bu am solo nag, tomb bu yaatu, moo tax ba tey ñu ngi ci tomb boobu di ci wéy ak yéen, moom lañ leen indilaat tey. Waaye dañu leen amal invité bu am solo, di boroom xam-xam bu ràññeeku ci diine ji, di ku fa tabaarakallaahu xam-xamam sell, di Oustaz Ahmed Laye, dëkk Cambérène, waaye it am taxawaay ci daara Muxlisin gëm tey sellal. Oustaz Ahmed Laye lañu leen invité tey ngir mu wéy ak yéen ci waxtaan woowu, ndax mbir dina garaaw ba boo xoolee làmmiñ sax du ko mën a tudd, nga xam ni daanaka dañu koy junj rekk. Léeg-léeg danger dinañ la ko dawloo ba nga xam ni fu jege danger ba sax dañ la koy moytuloo. Dañuy def tableau danger fu sore sore sori ngir xamal la ni bul jege fële ndax musibaa fa ne. Noonu nag lañu Seydina Limaamu jàngale mbiru njaaloo. Fa tabarakallahu, boo demee ci xutbaam yu tëdd yi, ma nga lay wax ne: wa aydan azurukum fi alsinatikum, maa ngi leen di nemmee ko ci seen làmmiñ, fi nutqiha wa sumtiha, ca tudd ga ak ca noppi ga. Sa làmmiñ lan nga cay wax ak it ca lan ngay noppi. Sa làmmiñ tudd ca Yàlla, sa làmmiñ digle ca lu baax, waaye na nga noppi ci lépp loo xam ne safaan la, ci jëw, ci rambaaj ak ci fen. Mu ne it maa ngi leen di nemmeeku wa fi ayunikum, ci seen xool, fi nazariha, maa ngi leen di nemmeeku ci seen bët, fi ayunikum, ci seen bët, fi nazariha, ca xool ga, wa xaddiha, ak damm ga. Ca lan ngay xool, lan la, neex na Yàlla wala neexul Yàlla?
Waaye it ngay damm sa bët ci lépp loo xam ne neexul Yàlla. Mu mel ne thème bii nga xam ni moom la ñuy waaj a dugg, muy waxtaane njaaloo az-zina. Daanaka bàkkaar ba ma ngay tàmbalee ca xool ga, ndax boo xoolee wax nañu ne xool gu njëkk ga tayoo ko jéggal nañu la ko, waaye xool sarale ga foofu lañ lay tàmbalee bindal bàkkaar. Kon nag gis nga Seydina Limaamu ne la kon maa ngi lay nemmeeku ci sa xool, wa fi ayunikum, ci seeni bët, fi nazariha, ca xool ga, wa gaddiha, ak damm ga. Kon dañuy bëgg boo gisee rek gaawal damm sa bët, bañ a sarale xool ga. Moom sang bu tedd ba mu wax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ne anna Allaha taala qaala li rasulihi alkarim fi kitaabi al aziz. Mu ne Yàlla buur bu màgg bi dey wax na yonentaam bu tedd bi ci téereem bu tedd bi. Mu ne yaa nabiyal karim, yow yonent bu tedd bi, xul na nga wax lil mu'miniina, ñeel jullit ñu góor ñi, yaxuddu, ñuy damm, min absaarihim, ci seeni xool, ñuy damm seeni xool. Damm seen xool ci lan? Ci lépp loo xam ne Yàlla daf ko araamal. Damm sa xool ci lan? Ci jigéen joo xamante ne nii lew la. Wa yaxfazu, ñuy wattu, furujahum, seeni pay. Kon ñuy moytandiku def seen pay ci fépp foo xamante ni nii lewu leen. Mu ne waxul na nga wax lil muminaati, ñeel jullit ñu jigéen ñi it, yaadut na ñuy damm, min absaarihinna, ñoom it ci seen xool. Ah, jigéen it bu mu xool lenn loo xamante ne nit fa tabarakallahu lu xaraam la, bu mu xool it yenn xool yi góor goo xam ne it daganu ko. Mu ne ñoom it ba tey wa yaxfaz na, ñuy wattu it, furujahunna, seeni pay. Kon bu nu njaaloo, bu nu séq ak kenn koo xamante ne nii fa tabarakallahu li góor di séq ak jigéen la te lewu leen. Mu ne nag wala yubdiina, bu ñu feeñal, zinatahunna, seen taar, ila ma zahara minha, ndere du la Yàlla daganal ñu feeñal ko ca. Boo demee ca Laxdari, ñu tudde ko téere bu ndaw bi, góor ga ne woon waaye mooy téere bu mag bi, al Axdari yu. Te Seydina Isaa ne woon laayeen lu mu gàtt gàtt xam-xam war na jàng Laxdari. Laxdari ne ñu jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari tënki loxoom. Kon sunu boroom wax ne nanu feeñal ci seen taar lu dul la Yàlla daganal ñu feeñal ko ca. Téere yëpp d'accord ni la Yàlla daganal ci jigéen mu feeñal ko mooy xar kanamam ak ñaari tënxi loxoom. Yàlla ne kon wal yadrib na nanuy wàcce bi xumurihinna, seeni musóor ya, seeni muuraay ya, ala juyubihinna, ci seeni jë. Ndax booba arab yi sax muuraay seen aada la woon, waaye lislaam dafa ñëw indi muuraay la mu gën a jot. Kon mu leen di jàngal muuraay goo ngeen di muuru, na ngeen koy wàcce ci seeni jë ba seen karaw dara du ca feeñ. Mu ne wala yubdiina zinatahunna illa li buxulatihinna, te bu ñu wan seen taar lu dul seeni jëkkër. Kon jigéen taaram kan la ko war a wan? Jëkkëram. Kon gis nga fii sunu boroom subhanahu wa taala ni mu lay protéger, ni mu lay fegale bàkkaar bu rëy boobu nga xamante ne ni fa tabarakallahu moom la ñu tudde zina, muy njaaloo. Daf lay tëjal bunt yi, te nii la la Yàlla di tëjale bunt yi. Mu ne kon bul wan sa taar lu dul sa jëkkër, ndax koo wan sa taar tudd sa jëkkër mën na la xemmem, te bu la xemmemee def pexe, Te bu defee pexe amaana bàkkaar ba daal dee tàbbi. Mu ne aw abbaihinna, wala seen baay. Yàlla may na sa baay nga wan ko, boo sañsee nga wan ko ko. Aw abbaa'i buxulatihinna, wala seen baay jëkkër. Aw abnaihinna, wala seeni doom. Aw abnaa'i buxulatihinna, wala seen doomi jëkkër ya. Aw ixwaanihinna, wala seeni frère, seeni mag wala seeni rakk. Kon gis nga Yàlla ni mu fiiree ngir rek bañ nga tàbbi ca bàkkaar bu rëy boobu. Kon lii Seydina Limaamul Mahdi yu moo nu ko fàttali ci xutba yi. Kon nga xam ni fa tabaarakallaahu Seydina Limaamu indi na ay njàngale yoo xamante ni nii mën nañu fegal mbaa boog mën na tëj buntu bàkkaar bu rëy boobu. Oustaz Ahmed dina ci ñëw, damay ubbi nga gis na mu yombale sëy moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mag ñi nag amoon ci taxawaay, ndax damay faral di wax ne kay maye liir bu tooy xepp, kooku waxaalewul jànq jaag jeeg ja. Liir ba nga xam ni dafay doogu judd ñu maye ko, kooku kay waxaalewul jànq jaag jeeg ja. Te boo xoolee loolu la fi mag ñi doon doxal. Kilifa yi dañu lay woo ba nga ñëw, am ku ñu la dénk te doo sañ a bañ. Boobu kilifteef am na, mbaa boog boobu nit ñi nangu nañu kilifteef, boobu nit ña nangu nañu kilifteef. Suma benn góor gu baax ndeysaan nee na dafa am benn wëllëreem bu génnoon àdduna. Nee na ba mu génnee àdduna, Baye Seydi ca wóolu ko ba mu ñëw, ne ko soxnaam sa la yow la ñu koy dénk. Nee na te booba ndaw sa mi ngeeg 10 bant. Nee na waaye booba sañu maa bañ, te boobu fekk na ma maa ngi yor ñetti soxna, ma war ko booleeg sama njaboot, ñoom ñëpp yor leen. Ndax jigéen bu amul boroom kër daanaka dafay exposé wu ci mooy Yàlla. Moo tax mag ñi daan encouragé mariage ba pare nag yombal ko. Boo xoolee at mu jot dañu daan woote, bu nu wootee seet jigéen ñi célibataire ñëpp, seet góor ñi célibataire ñëpp, maye leen. Kon nga gis ne pencum Laayeen moom célibataire amu fa. Seydina Limaamu bañ ko ba ne dugg naa àjjana, gisuma fa jigéen ju amul boroom kër, gisuma fa góor gu xaraful, gisuma fa xale bu réew. Kon fa tabarakallahu, Oustaz Ahmed, ñu ngi lay jox kàddu.